Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique série Mariama. Tey mu yemook épisode 40 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni mère Mariama di yaayi Kalidou, li mu bëgg rek mooy jaxase Mariama ak ñépp, ngir rek ñu jàpp ni Mariama nit ku bon la wala nag xale bu ñàkk yar la. Ba tax nag mu ñëw fexe ba teg scénario wam ba ni rek ki nga xam ni moo di Mariama da ko doon dóor. Ba tax papa yi Kalidou, nga xam ni moom moo bëggoon Mariama ci kër gi di ko soutenir, mu fexe rek ba mettre ko en mal ak moom, ndax dafa ñëw rek fekk ko muy yuuxu, fekk Mariama téye ceinture, mu ne Mariama da ko doon dóor. Te ku xam papa yi Kalidou xam ne moom rek li mu xam mooy yar ak teggin, waaye itam fonk mag. Ba tax li nga xam ni moom la ñu ko ne moom la Mariama def métti na ko, ba tax mu dal ci kaw Mariama. Mu mel ni kon li ñu bëggoon am nañu ko, ndax tey moom it jàpp na ni Mariama xale bu bon la. Ñu jàll ci beneen séquence. Biige nag moom atteindre na objectif am, ndax ki nga xam ni moo di Kalidou takk na ko. Mu mel ni kon li ñu naan jigéen du rëbb du sooy, loolu nag moom moo fi am, ndax Biige yàgg na nag di topp Kalidou, donte nag daaw ci am lu ko neex, waaye tey jii rek topp na ko, topp ko ba mu sës, ba tax tey jii mujjee naa nekk jabaram. Ñu jàll ci beneen séquence. Abibatu nag mi ngi préparé ngir ki nga xam ni moo di Beydi mu daal di koy daaneel wala nag daal di venger wu. Ba tax mu dem ci avocat ba ngir rek daal di waxtaan ak moom, ngir xool lu muy def rek ba mën koo gañe ci xeex boo xam ni rek commencé na ko. Mu mel ni kon Abibatu moom, lu ñu naan rek ku la mag ëpp ay sagar, loolu lay wan Naata, ndax Naata bu nekkee ci kër gi moom li mu xam mooy histoire, werante, xeex, xuloo. Waaye ki nga xam ni moo di Abibatu moom dafa ànd ak tekk tekkaaral di def li muy def ci suuf, ba tax nag kenn du ko njëkk a jokk. Te bis yaakaar naa rek bu màtt loxo di am wiccax dina jóge feneen fu dul ci moom. Ñu jàll ci Beydi. Beydi nag su moywul dina am ay problème yu mag a mag, ndax kër monsieur Obenga la daal di dugg, donte nag da koo jël comme avocat ndax rek pour liggéey ak cabinet, waaye nag dealer moom yaakaar naa ku lëkkaloo ak moom, loo ko mënti doonal rek, bis bu daanoo di nga daanu. Ñuy jàll ci monsieur Ndiaye. Monsieur Ndiaye nag moom li mu bëgg mooy lekk ci ndab li ba mu jeex tàkk, mu daal di koy ñëdd ba mu set wecc. Ndax gannaaw bi nga xamee ni premier tour bac yi jeex na, li mu bëgg mooy deuxième tour yi mu def comme ni mu defoon ci premier tour yi, ngir rek amaat xaalis ba jot amaat xaalis ci papa yu xale yu jigéen yi, ngir rek jox leen fuite deuxième tour yi ngir mu mën a amaat xaalis. Mu mel ni nag lu ñu naan nit boo nekkee ci dara da ngay raakaajo, waaye yaakaar naa ni nag lu muy gën a dem rek di gën a dugal boppam, te nag su moyuwul fii nag lay teeree. Ñu jàll ci Moussa. Moussa nag moom commencé naa tane bu baax a baax, ba tax yaayam a kontaan ci bu baax a baax. Waaye tey jii Moussa li ko arrivé leçon la, ndax tey mi ngi noonu ne kut ku day dem Espagne, Yàlla li mu dogal demul Espagne, te tey mi ngi nii raté na bac bi. Mu mel ni kon lu ñu naan rek lu jot yomb, te nit loo sa bëgg sa bëgg-bëgg rek nga am, waaye li Yàlla di dogal loolu mënoo ca dara. Ba tax na dara jarul yàkkamti, te nag wërsëg kenn du ko xacc muy ñëw, da ngay xaar mu fekk si la, ndax wërsëg nekk na loo xam ni ko si jotee rek te heure am jotagul mën laa indil ay jafe-jafe àdduna yu baree baree bari. Tey jii kon ki nga xam ni moo di Moussa, mën nañu ni ay moromam raw nañu ko, ndax Espagne ba mu doon dem mujj ci am ndam, te tey jii nii bac bi passé na sans mu mën koo def. Police nag ñëw na ngir enquête ci li nga xam ni mooy immigration clandestine bi, ngir xam rek kan moo leen yóbbu woon ak nan la ñu def ba fay seen xaalis boobu. Mu mel ni kon li nga xam ni moo di immigration clandestine ñoo ngi koy xeex bu baax a baax ci série bi, waaye itam noonu la ñuy xeexee li nga xam ni moo di tricherie bi am ci bac bi. Muy série boo xam ni kon bu am solo la, te jeunesse bi yaakaar naa war nañu see bàyyi xel bu baax a baax, ndax leçon yiñ ci mën a tirer bëri na trop. Ñu jeexal ak séquence bu mujj bi. Ñu gis ni nag bac la ca gën a métti mooy xaar résultat, ba tax nag élèves yi nga xam ni dañoo composé ba pare, kenn nag nekkul ci jàmm, ñëpp a ngi stressé wu ndax tiit, jàpp ne rek li nga xam ni moo di bac bi duñu ci génn bu baax. Ba tax nag ñu ñëw di xaar résultat yi, moment boo xam ni moment bu métti la. Yaakaar naa képp ku def bac ba jaar ci rek di nga ko comprendre muy lu méttee métti. Waaye nag comme ça su ne rek ñi nga xam ni ñoom ñoo jàng ñoom ñooy fayeeku, ku jàngul moom ci ay tappale ak njuuñ njaaj yaakaar naa ni rek mënoo cee am bac. Kon mbokk internet yi, dañu leen topp ba xam fu wànneen di mu jëkk gëtam, waaye laata boobu woyee leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàttee ba ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëfee, à très bientôt incha Allah.